Ñu jàll ci fitness.
Horoscope.
Horoscope. Horoscope nga bëgg, mënuñu def exercice ba pare. Wala ñu def horoscope ba pare, d'accord. Kon ñu jàll ci horoscope. Mado dafa nandal ay pettaawam tey, dafa indi yu baaxam. Ñi nga xamante ni ñoo gis seen bopp ci muy bëgg a wax, na ngeen bàyyi xel bu baax ci li muy bëgg a wax. Kon voilà. Horoscope. Ajaratu Mado dafa nandal ay pettaawam, indil ñu ko signe bu mu tànn bu la concerné, nga déglu li muy bëgg a wax.
Xam nga tax sax ma yàkkamti woon wax.
Waaw.
Tane damaa jommal démb.
Lu tax nga ni daf la jommal?
Ay waay Pape, danga koy taasul. Lu tax tani jommal ma démb?
Lu tax tani jommal la démb?
Tani damaa jommal démb.
Lu tax tani jommal la?
Tani damaa jommal démb.
Lu tax tani jommal la démb?
Man daal damaa nandal samay tani.
Waaw.
Teg ko ci benn pot, def ci samay bagage.
Ba seeyul?
Fanaanaw yooyu guro. Waa dégg ngeen Pape Cheikh, seeyul daal. Dama jékki say rek, tane ya tas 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 tas.
Ci biir
benn ne jong wan ma bopp, mu ne waa yëkkati tane gi wan ma boobooy balance.
Balance.
Ma ne ko waa tani loo joteeg balance? Mu ne mën a balance def 10 minutes de gym, point.
Ah ouais, ok. Ana balance yi, yéen ñi xam seen signe horoscope te nekk balance, Mado mu ne li gën ci yéen pour seen bis neex, 10 minutes de sport. Waaye coach bi ak ñun, on n'a pas 10 minutes.
On aura une 2 minutes.
Voilà, léegi donc ñun bu ñu jeexalee, na ngeen yokk yéen balance yi. Voilà.
Waa jommiwu leen ci tani, loolu rek la gis.
Balance loolu rek la leen gis.
Non.
10 minutes de gym, point.
Pour waa balance.
Ma jël yëngal dajale def nii def nii, mu ne ndip, 10 minutes de gym, point. Atte leen maag tani baa nga wutal ma boolu ndox ma ciy seete.
Daa grève.
Baa may bind di indil ma suuf.
Est-ce que di nga gis ci ndoxu café?
Waaw, kon jox ma ci ndoxu café.
Xoolal ci ndoxu café bi.
Li ma mën nag ci
Waaw, café gu tàng. Est-ce que di nga mën a gis ci café gu tàng? Yeya Wane, je t'embrasse très fort. Écoute li muy bëgg a wax. Mado ngi xel mi neexul, waaye sa ki nga bokkal groupe sanguin ngi.
Yeya nee na wax rek Yeya.
ngay
Yeya oui.
Maa yow ñoo far, on se sait.
Yeya yaa wax ni ci Pape Cheikh nee na musulaa yóbbante ci Bijou. Yeya yaa wax ni tuubal li nga wax da nga dem Mado.
Yeya Wane, yaa mu yóbbante ci Bijou, non? Yéen a bokk groupe sanguin, voilà.
Déet, musuma laa yóbbante. Donc café Pape Cheikh wan na ma cancer. Donc Pape Cheikh, cancer yi nag nee nañ ko ñoom tey moom ci seen biir kër bu ñu moytuwul nag ay histoire yu bare dina fa am. Maanaam parce que dafa mel ni léeg-léeg da ngay xëy ci kër di calculer sa dépense, nga gis ni dépense yi dafa bare ci kër. Donc boo ànduleeg dal, nga nekk borom kër te xam ni nga koy wutee dafa metti, mun na indi nag ay teesante ak ay werante yu bare. Donc il faudra ñu ànd ak dal, defaat seen ay calcul ba pare wàññi, parce que yàq bu bare baaxul. Am na ñenn ñi nga xamante non balance rey na ma, 10 minutes de gym, point. Donc ñu jàll ci Capricorne yi. Capricorne yi nag dafa mel ni ñoom dafa amoon ay mbir wala ay kayit yoo xamante ne dañ ko yàgg nekk di ko lijjanti di ko lijjanti, waaye dafa mel ni tey nag moom mooy bésu sotti. Tey daal dinañ ci am xéewal boo xamante ne dina sotti. Bu fekkee xaalis boo xamante ne dañ ko yàgg lijjanti tamit mu dëgër, tey tamit mun nañ nee ni que liñ doon lijjanti daal dina sotti. Kon daal tey seen bés la. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Capricorne yi, te yàgg naa dégg Olof Njaay naan ku muuñ di nga Ku muñ.
muñ. Ku muñ.
Exactly. Waa jëlal. Donc ñu jàll ci ñi nga
Non.
En wolof, hein. Pas de français, hein. Que du wolof, hein.
Kan moo xam luy muuñ?
Mooy
Mooy nii.
Nii xam nga waa boo kontaanee, voilà.
Mooy reetaan, reetaan bu sew quoi. Reetaan, reetaan.
Xam nga bu la dara bettee nga kontaan rek, tu vois, donc c'est ça. Voilà. Donc ñu jàll ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di lion yi. Lion yi nag dafa mel ni que tey seen sens de responsabilité dafa feeñ bu baax a baax, waaye dafa mel ni lion yi d'habitude dañ leen xamee, c'est vrai que dañuy naan dañuy tàng, mais derrière tàng boobu nag ñoom benn am benn côté boo xamante ne mooy dañu baax, dañu mën a bokk teranga di teralaate. Mais tey nag nañ leen nen tani nee na leen ñu wàññi dépense yi nga xamante ne moom lañ tàmm def ak di seral xolu nit yi. Nañ def nànk daal li ñu bu fekkee 100 nañ doon def, tey nañ def 50 bu ñu joxe lépp. Donc taniwaat nee na balance 10 minutes de gym, point. Man je ne suis pas balance.
Waaw Mado, kan
Donc toog rek laay def.
10 minutes de gym, point.
Xam nga moom lan lay ut nii prétexte pour bañ a def gym.
Non mais c'est vrai, je te jure.
Loolu la la gis.
Tani moo ma yee, du kii wax na fi yow day retrousser manche.
Ok, kon yow tamit uppal leen ko ay tànkam kon, parce que man tamit saa yi boo waxee ngeen uppal ma ci
Tani moo ma dem ne ma dung
sa tànk yi.
Uppal say tànk, uppal ko ay tànkam, voilà, ma xool say dàll, ñu xool say dàll, ñu xool say dàll, voilà, uppal leen ko ay tànkam.
Xanaa balance la.
Amul saxaar.
Xanaa balance la.
Non, je suis pas balance.
Voilà.
Dama defe ne li
Tu es vierge, ok. Je vois. Alors, am na ku wax léegi nii laa jël Mado, je sais plus, je vois plus la question.
Dommage.
Bélier la wax, je sais pas lan la wax ci bélier, ah. Bélier la wax, mais bélier feeñul quoi, ah.
Waaw, bélier
ci sa pétaaw yi tey. Peut-être demain bélier feeñ. Voilà, merci Mado. Demain ñu ñëwaat ci yeneen signe mu ngoog ak say pétaaw, ñu jàll ci exercice yi fitness. Et on retrouve tout de suite notre coach.
Allez. En classe.
Coach, da nga maa fitnaal ba damay tëdd di la gént yëpp.
Déet waay.
Non, man bëgguma mu fitnaal la yow, dama bëgg mu fitnaal téléspectateurs yi en fait, parce que li ñu namm mooy ñi seetaan au moins di def ay exercices comme yi muy def. Ñun on peut faire le fou sur le plateau, mais yéen dañu bëgg ngeen def exercice yi, voilà. Fat Bintou, da nga ragal, da nga ragal.
Ok.
Sa dara mettiwu la, dara mettiwu la, dara mettiwu la.
Pape Cheikh kii musu ta def.
Non, garaawul, bàyyi ko.
Non, du caaxaan, tànk bi la.
Ah, tànk bi la.
Tànk bi daal moo xaw a kii ba léegi.
Voilà, alors ñu ngi ànd ak suñu coach, seen coach plutôt, yéen ñi seetaan. À chaque fois mu indi fi dara, dina leen expliquer bu ngeen ko amulee ci seen biir kër naka ngeen mën a def ba def les mêmes exercices. Faites du sport tous les jours, comme on dit tout le temps, ça ne peut que vous apporter du Voilà.
bien.
Alors qu'est-ce que tu nous proposes ce matin? Loo ñu indil tey?
Nuyu naa leen.
Fay nañ la, fay nañ la.
Waaye yeewu leen.
Yeewu nañu bu baax a baax a baax a baax.
Tey gym au sol la andi.
Gym au sol. Alors lan, qu'est-ce qu'il faut pour def gym au sol pour ñi ñi seetaan?
Gym au sol, fu la neex nga allongé wu.
Ok.
Essentiellement dama andi tapis.
D'accord.
Dama àndaale tapis.
Ku ci amul tapis mën nga teg basang.
Amul tapis, fu la neex nga tëdd.
Ok.
Waaw.
Basang wala.
Gym au sol plus taf.
Wala sarbet. C'est lu baax.
Gym au sol plus taf.
Gym au sol
plus taf.